Waa Togo moom tey ci altine ji daañu xëy ca mbañ gàcce bu ko defee tànn mu jëm ci jongante yi législative ak régional.
Législatif ak régional moom la ñu wooye Togolais yi ngir ñu voté tey ji. Togo nag nekk ci crise constitutionnelle ginnaaw bi ñu jëlee décision def seen réew daanaka régime semi parlementaire, ndaxte fi mu nekk ni Assemblée nationale boobu nga xamee ni moom la ñu bëgg a tabb, moom mooy fal njiitu réew foofu ca Togo. Fële ca Mali moom, Cour constitutionnelle nag dafa bañ statuer ci njeexitalu transition, ndaxte ñaar magistrat yi nga xam ni ñoom ñoo ko bind, ñoom daal waa Cour constitutionnelle dafa jàpp ni ñooñu nekkatuñu ay magistrat ndax dañu leen révoqué. Cour constitutionnelle xamal leen ni ki nga xam ne moo jiite transition bi wala premier ministre ba, ñoom rek ñoom ñoo am ndogal bind conseil Cour constitutionnelle ngir mu dakkal transition boobu nga xam ne moo am fële ca Mali. Fële ca Gabon moom, dialogue national ba jeex na ba ñu jël recommandation yi jébbal ko ki nga xamee ni moom moo jiite réew ma jamono ji. Waaye du ci doy waar mooy ci recommandation yi dañ ci boole ñu suspendre activité parti politique yi nga xamee ni ñoo nekk foofu ca Gabon ak parti bi nga xamee ni moo nekkoon au pouvoir di PDG, ñu tere seeni leaders yi ñu bokk ci élection ci diirub 3 at. Fële ca Burkina Faso, foofu nag Conseil supérieur communication ba dafa jël ndogal, maanaam tëj fa waa TV5 Monde, Ouest France Monde, Guardian, Deutsche Welle ak sax APS bi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal, APA News. Li ko waral nag mooy ñooñu dañoo wax ci rapport Human Rights Watch bi nga xamee ni dañ ko génne woon, te dañu ne armée ba dafa farlu toll ci 220 civil. Ñoom nag waa CSC ñi nga xam ne ñoo jiite nguur ga nee nañ daal képp ku bëgg wéyal sa liggéey foofu ca Burkina Faso, na nga bañ di relayer yenn contenu yi nga xamee ni soo ko defee ñoom dinañ la sanctionner. Ñu jeexalee ko ci wàllub tàggat yaram. Fële ca France, Paris Saint-Germain nekk champion, muy 12e titre champion de France ginnaaw défaite bi AS Monaco am dem ci digganteem ak Lyon 3 bal ci 2. Paris nag di gént ni mën na war a def triplé, triplé historique, ndaxte mi ngi def demi-finale Ligue des champions, digganteem ak Borussia Dortmund lay doon, war a finalu Coupe de France ci digganteem ak Olympique Lyonnais. Soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. 7 heures jot na ba tegal 36. Météo bi léegi léegi ak Oumy Samb. Xibaaru jaww.